Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi waa kër yonent Yàlla Muhammad yi nga xam ni ñoom la Yàlla wax xaddimu Qurayshin wala taxdimu waa jiital leen waa Quraysh te bu leen leen jiitu mukk. Kon ñu ngi leen di jiital ci nuyoo boobu ñoom waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaarale ci Cheikh Aya mi nga xam ne mooy xalifa général kullu qaadir, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbooleem xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp, Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid, ak Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne mooy xalifa général ci tarixa Tidiane, ak mboolem xalifa généraux yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax seen yàgg fi mooy njëriñu julliti, mooy njëriñu sunu Sénégal gi ñu nekk. Yal na Yàlla dolli jàmm ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokku téléspectateur Télé Futurs Médias yëpp, wax dëgg Yàlla nga xam ni tabarkalla macha Allah, liggéeyam ci diine ñëpp gis nañ ko, yaatu na lool. Ñuy ñaanal ki ci bopp bi ba nga xam ni kii ci mujj ñëw, yal na Yàlla yàggal leen ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Cheikh Sidaati buñ ko doon laajte, alhamdulilah rabbil alamin, dañu naan way juróom bu góor Cheikh Babadi Guèye, Cheikh Oumar Guèye la tudd, ñu gënoon koo xam ci Cheikh Babadi Guèye. Way juróom bu jigéen Soxna Aji Binta Seck. Ñii ñooy ay way juróom, foofu la Cheikh Sidaati soqi ko. Wax dëgg Yàlla, sunu baay nekkoon jàmbaar ci lislaam, nekkoon tàggkatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp, bu àdduna yëpp xàmmee macha Allah, ràññee ko lool lool lool. Nga xam ne lii ñuy def ñun tey ci moom lañu ko donne, ci moom lañ ko jëlee, moo ñu ci tette. Wax dëgg Yàlla, ñaax ñu ci ba ñu agsi fi, alhamdulilah rabbil alamin, di ko def. Wax dëgg Yàlla, ba jullitu Yàlla yi nga xam ne bëgg na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp di ñu ci bëgg, di ñu ci encouragé. Wax dëgg Yàlla, grâce à moom, alhamdulilah rabbil alamin.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Anta la ilaha illallah, Muhammad Rasulillah. La ilaha illallah, ya Rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulillah. Wal anbiya yukhbiru bi bakhshi wa bakhshara wa kulluhum khawakira miqdar dhaka al-mawludi. Cheikhna Cheikh Saad Bouh neena ixtasawo muy rufa bisilmaani wa siwa wa kam lawa min muxjiza fama laha min addadi. Ya Rabbana la ilaha xiyaaru aalamiina jarna way la ilaha illa
Ya Rabbana la ilaha xiyaaru aalamiina
waaw waaw
la ilaha
Yaa jara way Mustafa, yaa jara kañ, sama waaja jar na jooy. Anta la ilaha illa la. Waaw waaw. Laylatul mawlidi allazi kaana li diini sururun bi yawmi wasiyawa. Guddi googu yaa ko moom. Anta la ilaha illa la. Waaw waaw. Laylatul mawlidi allazi kaana li diini sururun bi yawmi wasiyawa. Guddi googu yaa ko moom. Amina la ilaha illa la. Waaw waaw. Waaw waaw. Wa tawalat bushra xawaatifi an xat wulida al Mustafa wa xaqal ana. Guddi googu yaa ko moom. Anta la ilaha illa la. Waaw waaw. Jar na way waaw. Watada diwaanu Kisra walawla ayatu minka ma tada albinaawu wa hada kullu bayti naari wasi kurbatun min umutiya wa balaawo. Guddi googu yaa ko moom. Anta la